Xamante ne moom mooy rassemblement bi ñu war a def après l'agression de Maïmouna Ndour Faye, yan kàddu nga yëkkati ci loolu?
Waaw, ñaawlu ko torop nag, ñaawlu ko ndax lii bokkul ci démocratie. Te réew bi ñu yore nag ci réew mu avancé la, réew moo xam ne démocratie am ñëpp a ko naw. Mais boo dee xool te dernier moment là, affaire yi ñu ngi gën di ñàng daal, ñu ngi gën di ñaaw, wax verbalement, waxante yu ñaaw. Léegi nag ñu dem ba un journaliste nag ñu dem di ko attaqué, pour jéem ko rey laa ko mën a tuddee, parce que Maïmouna, man bi ma gisee image yi, pour man kii ku nu war a ku nu bëgg a rey la. Loolu nag ñaaw na, xajuñu ci loolu. Ñun réewu jàmm la ñu yore, réew la ñu boo xamante ne nii journaliste yi dañ ci liggéey liggéey bu mat sëkk. Di journaliste yi danoo bokk ci ñi tax démocratie bi toll fii nu toll. Bu alternance amee, journaliste yi dañ cee bokk. Bu lu am rek, journaliste yi dañ cee bokk. Liggéey seen liggéey, liggéey boo xam ne liggéey bu rafet la, ba réew mi mel nii mu mel nii tey. Kon tey bu nu taxawee fii, Maïmouna di liggéey, et puis une femme brave, ñu dugg ci weeru jigéen ñi encore teg ci. Waaye ndege mit affaire bi pour at at yëpp la, weer yëpp la. Maïmouna di liggéey ba liggéey ba mel nii, da daan téye micro di def journal, di def nangam reportage. Tey jii mu créé li mu créé, ñëw taxaw fii di doxal démocratie. Ay fii la féete ak fee la féete. Sénégal moo mel noonu, mënoo fexe ba kenn du la féete la fenn. Loolu mënul ñàkk. Foo waxi ñu ne fii nga féete. Li ngay wax bu xawee nooy ñu ne ñee nga faral, bu xawee dëgër ñu ne ñee nga faral. Réew mi moo mel noonu. Léegi daal liy dëgg mooy gouvernement bi, état bi, le ministre de l'Intérieur ak yor justice bi, ñu dem def enquête. Man wóor na ma ni police bi pour mu jàpp ki def lii du dara ci ñoom. Xam naa leen, danoo ay ñoo ngi police bi gën a ay ci àdduna la ñu yore. Pour ñu jàpp ñii du dara, nan leen jàpp teg leen ci yoon. Lii moo tax bu ñuy wax nanu amnistie nit ñi, ñu bari du ñu nangu, dan naan waaye boo koy amnistie ñi nga xamante ni nangam a nangam, loolu moo loolu la. Dafa doy waar daal, ñaaw na daal, vraiment maa ngi koy ñaawlu. Et lu mel ni nag maa ngi ñaan Yàlla mu bañatee am daal.
Incha Allah. Mais El Hadj, yaag Maïmouna xamaa jaar nga Walf, moom aussi jaar na Walf. Lan nga ñu mën a wax?
Non, pas Walf. Maïmouna ñi ngi xamante à la 2STV. Waaw, Maïmouna muy def journal, may def Bantamba, maa ngi Médoune mii. Muy liggéey liggéey bu rafet, di def journal am mu neex. Vraiment donc xale bu jongama ci écran bi, fees dell écran bi, mën a liggéey, xam xam li muy liggéey, xam boppam. Tey nag lii ko dal ni naqari na ma, man moom naqari na ma trop, neexuma dara dara dara.
Médoune nee na tiit jot na.
Waa, tiit jot na, waaye bu nu tiit, waaw, bu nu tiitee noon bi day gagné. Waaw, bul tiit, bul saalit, da ngay xeex rek pour mu jóge fi, parce que bu la gisee nga yoxo xooxi rek dina ni ah kon man li ma doon wut am naa ko, ah diw de waxatul nangam, ah journaliste yi da noppi na lu nangam nangam. Te journaliste warul noppi. Réew bu bëggee avancer, journaliste yi ñooy jiitu ca kanam. Kon daal man loolu laa leen ci xamal, di ñaan Yàlla lu mel nii daal vraiment Yàlla bu mu amati quoi.
Incha Allah.
Incha Allah.
Jërëjëf.
Du noonu.
Salaamaaleykum mbokk internet yi, kii moom kenn dootu leen ko présenté. Ñun nag ñu ngi 7TV tey daje feek Papa Ndiaye. Ku ne Papa Ndiaye ne Maïmouna Ndour Faye. Pape, ñun ñu xëy suba teel en tant que taskatu xibaar, ñu ne ni suñu mbokk taskatu xibaar jam nañ ko, acte bu barbare, acte bu ñaaw. Pape, bi nga yëgee loolu en tant que employé Maïmouna Ndour Faye, lan la leen lii def?
Waaw, maa ngi nuyu ñëpp, di bokk ak ñoom tiis bi, di masawu képp kuy jigéen ak yéen ñi nga xamante ni yéenay confrère am ci wàllu journalisme, di sénégalais ak sénégalaises yëpp. Waaw, di masawu ñëpp nag, ba pare di dalal seen xel, ñu wax ni Yàlla baax na ba bakkanam demul. Alhamdulilah, te bakkanam mënta dem ndax ak ni jigéen bëggee taar, ak ni jigéen bëggee gis leen ma. Muy mun a talul lekk, talul naan. Li mu tal mooy fexe ba ay employé di bëgg, dëkk ci, sax ci te di ko def. Tey bi ñu ko yëgee dafa mel ni dafa am lu daanu suñu kaw, ndax déjà moom loolu dal woon ci kawam te ñun dañ ko yërëmoon en tant que jigéen. Yow xam nga li ci employé.
Waaw, parce que yow yaay rare personne yi ko mënoon reetaan loo.
Ah yow Médoune, kon seetlu nga loolu.
Ah yow tamit, Ndakaaru laa dëkk di.
Man musuma am patron bu mel ni moom, mooy maanaam kaay am ku dëngi nii ñu añandoo. Mais Maïmouna li ko dal nii yëpp moom la ñëpp yi kaas, nanguwul ànd ak garde corps te toll na ci.
Ah si.
Da ci toll.
Moom depuis événement yu njëkk yi la waroon a wut.
Modeste, fonk nit, ku mu gis foog ne dafa war a, da nga ko war a wax say idée, ngeen changer idée. Ñu bëri comprendre duñ ko.
Taxawulu fi kenn du Sénégal rek. Kon tey lii bu ko dalee en tant que jigéen, gis nga ki def lii Médoune, wallaay waroon na xalaat, ndax xamulu tax bu doon doomam bu jigéen la du bëgg ku ko def, bu doon yaayam la du bëgg ku ko def, bu doon tàntaam la du bëgg ku ko def, bu doon jabaram la buñ ko ko defee dina metti. Sëgëm jam-jam moo metti ci góor, waxuma laa jigéen. Mooy mën a daw suba ak ngoon, guddeeg bëccëg, kër gi kenn du mer. Mais Médoune dafa am yoo xamante ni buñ ko seetaanee ba mu avancé dina mel ni Amérique. Nit dina def émission ba pare ñu dab ko ak otoom dóor ko bal. Nit dina def émission ba pare ñu fekk ko ci plateau bi dóor ko bal. Dafa am loo xamante ni nañ ci jóg, nañ ci waxtaan, nañ ko teg ci yoon, parce que amul tax démocratie dafa war a yaatu. Ku ne bëgg ki nga bëgg, ku ne wooteel ki nga wooteel, ku ne faral ki nga faral, réew mi daal di avancé. Ñun fii la ñuy liggéeyee, mais Maimouna mosul woo kenn ne la kii ngay bëgg wala kee ngay bëgg. Ku ci ne ki nga bëgg ak ki nga sentir moom ngay àndal. Wax naa la ko léegi, dañuy añandoo, mettre ñëpp à l'aise. Médoune man tey laal nañ koo xamante ni fonk gi ma ko fonk mënu ma la ko wax. Sama profil ñu bëri dañ naan ma Papa Ndiaye, mais kii lu tax du dañ sa profil bi? Parce que man du alal la ma nit di jaay wala du rëy la ma nit di jaay. Yow xam nga ne suñu waaju ko ànd ak moom Youssou Ndour ba wër àdduna, yéeg ci festival bu ne, nit dootul rëy ci sa bët. Parce que dootoo jàppate nit alal. Ay jikko ngay jàppee nit, ay valeur, ku am yërmande. Mais social bi may mën a di def, yërmande gi may mën a di def, dimbalaate gi may mën a di def, ci def luy xamul may mun a. Waaw, olof lu mu wax dëgg la, boo xamul xamul, boo yëgul yëgul. Gaañ na koo xamante ni ñi yaakaar ci moom Mais ñiy liggéey fii ëpp nañ 30 personnes, xaw ma 50, ñu ma xamul man.
moo bari.
Ñëpp yaakaar ci moom, te weer du dee ba kenn mere ko, weer du dee ba 1000 francs kenn manqué.
Waa këram, waa famille.
Waaw, ak yeneen ñu wéeru ci ginnaawam laa.
Waaw.
Mais tey waxuñu sax lim ñuy liggéey mu ñuy fay, loolu waru garam la. Mais dama la bëgg a wax jikko yi mu am, valeur yi. Nañ yërëmante suñu biir. Du congolais, du na du zimbabwéen, sénégalais la.
Pape, est-ce que tiit jotul?
Ah mais déggoo ma la wax, ci kanam tuuti nit dina def émission ba pare ñu dab ko ak otoom dóor ko bal. Am na yoo xamante ne nañ ko war a waxtaane, ñu war a yërëm te jiitu nañ yërëm tamit Médoune. Ah, ñu war a régler tamit régler, ñu war a defar daal defar, waaye tamit kilifa yi war a wax nañ génn di wax. Ñun ñëpp benn lañ. Ñun Sénégal moo ñu yor ba pare dafa am lu ñëpp bëgg, te li ñëpp bëgg nag kaa wax la dara de, kenn bañu ko de. Opposition jàmm la bëgg, te jàmm ci lay jotee réew mi bu mën fee toog. Ñi ci nguur gi jàmm lañ bëgg, ndax mooy tax ñu yeggale seen yëpp ba mën a dem seen yoon. Kon donc ñun ñëpp ñoo bokk liñ bëgg de.
Mais lépp dañ koy waxtaane.
Waaw, yow kon dégg nga ma nag. Maanaam wuute bëgg-bëgg bëgg mu bu mu tax ñu def réew mi noo xamante ne après politique day am beneen image. Nit ñi dañ koy ragal.
Tàmbale na de.
Non, commencé na. Nit ñi dañuy tiit léegi, ay taal kër, ay taal oto, ay rendi nit, ay jam nit. Loolu du woon ay valeur sénégalais.
Ku sañ a tiim jigéen jël paaka di ko jam, mais kooku loolu garaaw na.
Mais déggoo léegi ma ne la bu doon sa doom bu jigéen la doon neex. Yëf yi foofu nga koy teg, da nga koy jël teg ko ci sa kaw ne bu doon sama yaay la wala sama doom bu jigéen wala sama mag. Du lu ndaw ba pare ay nit yaakaar ci moom. Toog di def liggéeyam, journaliste la rek.
Ba pare jëf ji boo xoolee xam ne ñii dañ ko réunion togg ko, parce que nit ku génn bureau nga topp ko.
Mais fii déjà kër gi li mu fi yor ci ay gardien kenn mënu la ko wax. Kon donc xam nañ fi ñu ko mën a xaar.
Si.
Waaw, lu ñu yàgg togg la bàyyi ko xel du ko kii. Médoune tey daal vraiment suñu xol neexul, kontaanuñu ba pare waxuma la Maimouna Ndour Faye kese, mais leneen li ci topp lu jar a xalaat la. Ak kan lay doon, loolu c'est important.
À qui le tour?
Voilà, man lii laa wax, maa ngi jéggalu ñëpp, di tuubal ñëpp, di wax yàlla na jàmm yàgg. Merci beaucoup frère, merci beaucoup.
Maire, ziar nañ la.
Ñu ngi dellu ziar.
Gis nañ sa taxawaay ci li dal Maimouna Ndour. Maimouna Ndour moom sa gox la dëkk. Bi nga yëgee loolu lan la la def?
Non, d'abord maa ngi leen di nuyu, di leen masawu. Dama ñëw fii tey ànd ak le conseil municipal, une bonne partie, pour ñëw masawu leen, masawu 7TV pour plusieurs raisons. D'abord Maimouna Ndour suñu si gox bi la dëkk, waa Wakam la, et en plus 7TV Wakam la nekk. Donc à double titre man dem fi war a ñëw pour masawu leen, condamner cet acte barbare bi nga xam ne moo dal 7TV, moo dal Wakam. Parce que agression bi, au-delà de 7TV, Wakam lañ agressé. Donc dafa ñu metti ñun ñëpp, ñu ngi koy naxarlu, Di ko condamner, c'est un acte vraiment barbare boo xam ne j'espère que dinañ jàpp ces faussaires, ces fautifs, condamner leen le plus sévèrement possible, parce que acte yu mel nii vraiment c'est barbare te warul am Wakam. Donc ñu ngi koy naqarlu bu baax, fu métti yam, ñu ngi koy massawu, di massawu Maïmouna, di massawu waa 7TV yëpp, di massawu njabootam, parce que lii moom c'est pas normal. Et puis on condamne liberté de la presse dafa am. Depuis nit ki dafay liggéey, day soxla li muy def te mu koy def vraiment ak jom. Et Wakam yëpp dañ si, c'est une fierté pour Wakam déjà en tant que doomu Wakam et en même temps en tant que 7TV nekk Wakam. Donc loolu moo tax on condamne fermement cet acte te di ñaan gendarmerie avec les forces de sécurité ñu def le plus rapidement possible cette enquête pour trouver ces fautifs.
Monsieur le maire, actuellement est-ce que tiit jotul ci politicien bi, ci keneen ak keneen?
Waaw, effectivement, bon, tiit jot na depuis, parce que tamit nit ñu bees ñi daal ñoo ma jaaxal, parce que bu njëkk ba nit ñi dañ daan politique, mën nga far fu la neex, mais acte bay rey sa moroomu jullit, mais c'est pas possible. Loolu mënuñu ko accepter. Ku nekk faral fu la neex, ku nekk fi mu nekk ni y a une liberté totale. Nit ki mën nga amul, am nga droit far, mais nit ñi nag ñu war a am seen matuwaay, am seen intelligence ba nga xam ne mais élection c'est pas te moom pour reparler de Maïmouna, mais moom liggéeyam la def en tant que journaliste. Day oo ku mu neex nga ñëw wax li ngay wax et puis dem. Moo gën moom on peut pas lui fermer, parce que mas naa ko dégg, kenn mënu ko noppiloo. C'est pas parce que da nga ko jam moo tax muy noppi. Loolu moom wala moo tax 7TV di noppi. Loolu c'est amul benn sens li ñuy def nii. Donc maa ngi appeler vraiment à la raison. Sénégalais yi war nañ jóg seen bopp quand même, parce que tamit au-delà de ça niñ gëm Yàlla, gëm ne jullit lañ, jullit warul rey moroomu jullitam, warul am ay commanditaires aussi yu nekk ci gannaaw. Journalistes yi dañuy def seen liggéey, y a la liberté de la presse, Sénégal dañ koy ndamoo, mais il faut que ñu accepter loolu te c'est ça la démocratie, waaw.
Kon ku nekk am na droit échanger idée.
Mais échanger idée.
Ma la contrer, mën nañ waxtaan ci idée, nga wax lii, ma wax lii, après ñu àndaat.
Tant que ñu ngi ci ngor, yar ak teggin, te amul benn espèce de saaga, amul, ku nekk mën nga am sa liberté wax lu la neex, mais pas yëpp ci yar, yëpp ci débat d'idées, mais pas te may mën a loolu lay oote ci débat d'idées, mais pas ku nekk mën nga wax say wax, mais sans pour autant mu am ay violence wala nouvelle violence yi am nii daal, c'est pas possible vraiment, mënuñu ko accepter, voilà, jërëjëf.
Ba tey ñu ngi ci yëf yi. Kii nag employé ci kër gi, moom la ñuy wax sëñ Moustapha Werekaan. Sëñ Moustapha, noo def?
Ñi ngi sant bu baax Médoune, di siyaare waa àdduna gépp, képp kuy safoo sa site bi rek ñi ngi koy siyaare te di koy jox wàcc waaye te di la nuyu, di rafetlu wax dëgg Yàlla déplacement bi nga déplacé wu fekk ñu fii si 7TV.
Sëñ Moustapha, tey ñu yeewoo tiis ak naqar, yeewu ñu yem ci benn acte bu ñaaw, bu barbare, ñu ne Maimouna jam nañ ko. Bi nga yëgee loolu, nan la la def?
Waaw, bi ma yëgee loolu, sama yaay moo ma ko yëgal, mu fekkoon ma Thiès, ñu déplacé wu Thiès ñëw, waaye ba ñu ko yëgee mu nekk loo xam ne lu ñu métti la. Bref, daa du ñun lu ñu wax ci politique, mais jot na nag tey comme ñun ci diine la ñuy yëngu, ñu wax ak sénégalais yi tuuti. Àddina gii ñu ne, ñun ñëpp ci Yàlla la ñuy jógee te ci Yàlla la ñuy dellu. Kon rafetal day lépp, rafetal day gën ci ñun, rawatina ñun jullit. Ba ma yëgee loolu tey, jam-jam bi ñu jam suñu patron muy soxna Maimouna Ndour Faye, di ko ñaanal fi mu tëdd ne suñu borom yëkkati ko ba mu ñëwaat si ay activité am, dellu si ak njabootam, ndax ñun ñii wax dëgg Yàlla daf ñoo jariñ lu bëree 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 bëri bëri bëri. Kon yell na tey fu ñu dékkee micro ñu taxaw waxtaan ak sénégalais yi tuuti. Ma leen di xamal ni ki ñu jam nekkul njabootam dong ñoo ko bëgg, mais ñun ñi nga xam ne ñoo nekk si kër gi, parce que daf ñoo defal lu nekk, lu nekk, lu nekk si àddina. Tey moo ñu jëlee niveau 1 yóbbu ñu niveau 50. Tey suñu demee ba ñëpp xam Moustapha Werekaan à travers Maimouna Ndour Faye la, ndax moo ñu doon toppatoo, gëmal sa bopp, amal fulla, amal fayda. Kon nit ki lay defal loolu te Yàlla tax, tey suñ ko defee lu ñaaw lii, kon yell na ñu jug ak suñu nakkar. Waaye nag Sénégal, li may faral di wax saa su nekk, nee nañ Sénégal benn bopp la, kenn mënu koo xar ñaar. Waaye xar ñaar googu noonu tey si lañ toll, ndax soo gisee ñii di divisé wu fii di wax fii, ñii di wax fii, kii di xëcc fii, kii di xëcc fii, da ngay xam doo sax comprendre yëf yi nan la demee. Ndax li ñuy tuumaal ñu bëri, ni ñu koy tuumaal moom Maimouna mooy Ñii dafa faral Macky Sall, ñii ne warta wax ak nii Macky Sall. Mais kuy xam Maimouna Ndour Faye, ku ko xam, képp ku xam Maimouna Ndour Faye ak ni muy liggéeyee si yenn émission yi muy def muy MNF, ñi mu si liggéeyee, moo xam opposant bi la, moo xam ki nga xam ne parti au pouvoir la far, képp ku fi mës a ñëw day jaar, day def liggéeyam nu mu waree. Amul fu mu far. Waaw, amul fenn foo xam ne dafay far. Kon il est temps ñu arrêté lii. Am na ko, am nañ confiance suñu police nationale, am nañ confiance suñu gendarmerie nationale. Ñoom it ñu ngi leen di ñaan lillahi wa rasuli, lii nit ki def moo xamuñu kan la, xamuñu fan la bokk, xamuñu fu mu bokkewut, waaye ñu ngi koy ñaan ba lii nii balaa suba suba suba, ñu ngi koy ñaan si jaay na Moustapha mu feeñ si ngeen, incha Allah.
En tant que nit ku yëngu ci diine, yëf yaa ngi rogalaat bu yàgg, ñu ngi saaga suñu xalifa yi. Est-ce que bu ñu jógee fii du ñu jëm ci ñooñu?
Li Yàlla wax si alxuraan nag laay ñëw: kullu hàkk wala kaana murran. Donte dañ lay rey di jël paak di ko teg sa put bi, waxal dëgg te Yàlla tax. Ñun loolu la ñu jàngal, moo xam fi ñu nekkoon muy sëñ Béthio suñu sëriñ ba si keppaaram gi ñu nekk, ñun loolu la ñu jàngal, loolu la ñu mës a xam. Comme li nga wax sànq, est-ce que du dem si xalifa yi? Gis nañ fi lu ne, parce que tamit il est temps tamit ñu police nationale ak gendarmerie nationale di def recherche si moo xam Facebook bi la, moo xam Twitter bi la, moo xam da ngay gis sànq may mën a ba ñu ko dugalee Facebook.
Waaw, man j'ai eu des messages yu soxor.
Nga gis ñoo xam ni da ngay naan ñii est-ce que jullit lañ? Jullit est-ce que mën na tiim moroomam di ko ñaanalee nii ay nangam sangam, ay nangam sangam, comme si que yow sa ndey yow bi la jur du jigéen. Dafa am loo xam ni soxor la ak bon ak iñaan. Encore une fois, lii nii menace la pour ñun ñëpp, moo xam 7TV, moo xam TFM, moo xam Sen TV, Seneweb ak ku mënti doon si presse bi, menace la pour ñëpp. Kon lillahi wa rasuli, il est temps ñu arrêté lii, nañu bàyyi soxorante gi suñu biir. Sànq dama gis benn message si Facebook bi, moo xam El Malick Ndiaye suñu nijaay, ñu koy nuyu au passage, mu def acte bu rafet. Cheikh Thioro Mbacké def acte bu rafet.
Waaw, El Malick bi may ñëw croisé naa ko.
Mu def acte bu rafet, Maimouna Bousso mi ngi si biir, mu def acte bu rafet, te ñoom ay opposant lañ. Lan moo tax am ñoo xam ni dañoo am en si Maimouna Ndour Faye? Loolu la ñuy laaj, lan moo tax, lan?
Parce que man wax naa ko Papa Ndiaye léegi, ma ne ko lii acte bu ñu réunion la, c'est ak ñi commanditaires yi, parce que boo jàppee ñu ko def rek du neex, mais ñi ko commandité ñan lañ?
Ñan lañ? Foofu question bu doy waar la, ñan lañ? Parce que mënuñoo ko savoir. Maimouna à chaque fois fii lay jógee guddi, dawalal boppam dem këram maintes reprises.
Xam nañ surkéem.
Maintes reprises xam nañ ni ànd ak garde corps, xam nañ ni ànd ak nit, moom képp mooy ànd. Kon nag il est temps ñu ñaanaat ko état Sénégal ak opposition bi ak képp koo xam ni mi ngi dégg suñuy kàddu, ñu jël lii seen loxo, téye ko seen loxo, fas yéene jàmmaat loolu lii une bonne fois pour toutes, mu jeex une bonne fois pour toutes.
Jërëjëf.
Jërëjëf Medoune, ñu ngi lay jaajëfal bu baax.